Ok Ndiaye, toujours ñuy resté ci commune Ndiop ba léegi, continuer ak questionnement yi ñu def sànq ba léegi. Léegi dañoo bëggoon a xam, d'après les informations qu'on a eu ici à Ndiop ba léegi, à travers suñu questionnaire bi, lan nga gis ne daal moom moo fi manqué comme l'essentiel, loo xam ne population bi soxla nañ ko, voilà, te manqué na fii d'après questionnement yi fi jot a am ak lépp la.
Après, d'après questionnement yi fi am, lan nga xamante ne war nañ ko cee, war nañ ko leen jàppale.
Apporter population bi, voilà, ci surplus boo xam ne ñoom soxla nañ ko, voilà, ci seen dundin gi ak seen nekkin bi.
Waaw, xam nga fii activité principale fii ci commune bi mooy wàllum mbay ak maraîchage. Foofu mooy activité principale. Foofu moom war nañ fee jàppale bu baax. Comme ni ma ko waxee sànq, ma war nañ leen a defaral ay jumtukaay yoo xamante ni dina leen yombalal seen activité, surtout boo jëlee ci wàll jëm ci wàllum maraîchage bi, parce que foofu dañuy bay li nga xamante ni moo di, dañuy bay li nga xamante ni moo di soble, bay li nga xamante ni moo di tomate, bay li nga yeneen xeetu légumes yooyu. Dañuy gis ni day faral di yàqu. Foofu mën na leen jàppale ci li nga xamante ni mooy ay chambre froide yoo xamante ni dinañ fa mën a denc seen i produits ba nga xamante ni du yàqu. Foofu war na leen ci jàppale. Ci wàllum agriculture bi tamit, foofu da nga fay jànkuwanteeg ay jafe-jafe. Foofu tamit autorités yi, surtout maire bi, war na leen a jàppale ci wàllum semence ak la jëm ci wàllum engrais bi nga xamante ni ñu koy jëfandikoo, ndaxte bu nee commune de Ndiop, agroécologie moom la ñuy faral di pratiquer agroécologie.
Non, non, ñëwagul de. Waaw, d'accord.
Te agroécologie boobu ça da wurta ànd ak li nga xamante ne moo di engrais. Agroécologie mooy maanaam mbay moo xamante ni dañ koy def, waaye dañuy bàyyi xel li nga xamante ni moo di environnement bi, dañuy bàyyi environnement bi, waaye ju yi ñuy utiliser wurta am impact négatif ci environnement bi. Moo tax ñuy dañuy agroécologie, au lieu que ñuy utiliser li nga xamante ni moo di engrais chimique, engrais bio la ñuy utiliser. Te engrais bio boobu, pour ñu am ko, baykat yi dañuy am problème. Foofu tamit war nañ fee jàppale ban mën a am accès facile ci li nga xamante ni moom moo di engrais bio boobu, ndax engrais bio moo gën a baax ci wér-gu-yaram, moo gën a baax ci wér-gu-yaram, te rendement bi tamit dina am solo. Foofu tamit autorité yi war nañ cee mën a war a jàppale. Waaye lu jëm ci wàllum ay yeneen infrastructure yooyu tamit, war nañ, gis nañ ni manqué na fi. Jëm ci infrastructure jëm ci wàllum sportif, yooyu tamit manqué na fi. Infrastructure jëm ci wàllum culture, yooyu tamit war na leen cee jàppale bu baax a baax pour commune bi jëm ci kanam. Loolu daal laa gis que ni war nañ cee jàpp, mën nañ cee mën a jàppale.
Waaw, d'après question yi ñu question yëpp, ñoom lan lañu taxaw, maanaam taxawaayu maire bi, commune bi fii, ndax population bi gis nga ñoom sentir nañ ko wala sentir nañ ko, appui maire bi au niveau de la commune, voilà.
Appui bi nag dafa mel ni population bi sentir nañu ko baax a baax, parce que boo demee ci ménage yi, day mel ni ñoom maire bi dañu xaw a fàtte ci li nga xamante ni moo di ci appui yi, ndax da nga koy sentir ci boo ci réponse yi, da nga koy sentir. Loolu tamit defe naa ni maire bi war na cee góorgóorlu bu baax ngir fexe ba jàppale leen seen dundin lu am solo bu baax a baax, améliorer seen condition de vie, maanaam jàppale leen bu baax a baax, ñu seen dund daal di gën a amélioré wu. Loolu tamit defe naa ni puisque maire bi mi ngi doog a am deuxième mandat, gëm naa ni loolu dina ci taxaw bu baax a baax.
Léegi comme jóge nañ niveau local, waaw, chaque échelon bu ñuy dem rek dañuy yokk niveau supérieur. Léegi niveau local la ñu nekkoon, dugg nañ ci dëkk bi, xam nañ li fi nekk, l'essentiel mën nañ am nañ ko. Léegi li des mooy niveau supérieur bi au niveau de l'État. Léegi looy lancé appel, ban appel ngay lancé état bi boo xam ne tamit, wala buñ ko yëgee itam tamit def ay jéego yoo xam ne ce sera supérieur au celui du maire? Waaw, loolu noonu.
Waaw, état bi moom liggéeyam moo gën war a gën a moo gën a mooy gën a am solo, parce que état bi moyen am na solo, moyen yu baax baax la yor. État bi tamit moom mooy l'acteur central des collectivités territoriales. État bi moom mooy Mooy seen patron. Moom tamit am na, parce que boo jëlee li nga xamante ni moom moo di nguur gi fi nekk, teg na ay structures yoo xamante ni jëm na ci dimbale li nga xamante ni moo di collectivité territoriale. Loo jëmee ci Promoville, sax ci ville la gën a, mais boo jëlee mel ne Prodac moom boo jëlee ci àll bi lay intervenir foofu. Loolu tamit beneen perspective la boo xamante ni état bi teg na ko, ay structures yoo xamante ak projet yoo xam ne teg na ko ngir jàppale li nga xamante ni moo di àll bi ak surtout ak communes yi, ñuy mën a di leen doter ay machines, di leen doter li nga xamante ni moom mooy ay jumtukaay yoo xamante ni surtout yu jëm ci wàllu mbay mi. Yooyu tamit dina ay matériel agricole yoo xamante ni Prodac da leen koy kii, da leen koy jàppale. Waaye tamit am na yeneen structure yoo xamante ni état bi mu ngi koy mettre en place ngir jàppale li nga xamante ni moo di àll bi, surtout lu jëm ci wàllum électrification rurale. État bi mi ngi ciy bay waaram. Waaye également lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di éclairage tamit état bi mi ngi ci kii bu baax. Lu jëm ci wàllum solaire tamit gis nañ ne état bi mi ngi ci ak construction des routes ci àll bi tamit. Yooyu tamit état bi ay jéego la yoo xam ne teg na ko ngir jàppale li nga xamante ni moom moo di àll bi.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, Ndiaye. Dafa mel ni li ñu amoon ci question yi tamit, voilà, matal nañ ko ici. Di la jaajëfal, di jaajëf bu baax a baax. Merci beaucoup.
Ok, ñu jaafal, ñu lay jaajëf bu baax a baax.